Dañ def pause, di nga ñëwaat ci spécial sëñ Babacar. Dañuy dugg nag ci Seydina Mohamed, nga jóg taxaw gàmm.
Incha Allah.
Léegi lan ngay tontu ci loolu moom mu?
Bi Seydul Xaaji Malick nekkee ci waajtaayu demam, fa wolu sëñ Babacar Sy. Boobu sëñ Babacar mi ngi Ndar.
Loolu dëgg la. Dëgg la.
Boobu Cheikh Al Hadji Malick mi ngi ko booleel Thierno Saïdou Nourou Tall zawiyaam bu Ndar bi.
Ci lu wér. Ci lu wér.
Sa turandoo sëñ Babacar moo sakku ci Seydul Xaaji Malick ne ko: bu ma sañoon nga boole ma ak Thierno Saïdou Nourou. Moo tax hëja xal bi min xayaalin xat sara wasa baani xat jafa tey fulkara. Ñu bëreen koy way te xamuñu ne bi ko sëñ Babacar di bind, Seydul Xaaji Malick ngi dund.
Ñu ci bari dañu foog ni gannaaw génnu àddunaam la ko jaale.
La ko jooyee.
Dëgg la.
Te boobu sëñ Babacar Sy ci dundu Seydul Xaaji Malick la ko taalif. Li waral taalif bi mooy
Jërëjëf Seydina Omar. Dëgg la.
dafa yëg ne Seydul Xaaji Malick dafa waxoon ne ko sama ñaari téere bu ñu paree nga nopp ci sama zawiya bi, nga ñëw ñu waxtaan, ma bàyyi leen ak seen àddina.
Allahu akbar.
Leetaru Seydul Xaaji Malick ci sëñ Babacar xamal na ko ñaari téere yi noppi na.
Dëgg la.
Te sëñ Babacar xam ne léegi ñu jox ko caabi ji, loolu ko bindaloo hëjë xal bi. Xam ne Seydul Xaaji Malick day dem, mu ne hëjë yëngu na. Ñu ne ko Cheikh Al Khalifa lu yëngu? Mu ne xal bii sama xol. Ñu ne ko lu ko yëngal? Mu ne min xayaalin, xanaa di jéenéer Seydul Xaaji Malick.
Allahu akbar.
Jéenéer gi ma koy jéenéer wasa baani jàpp na ma xaj jafa bi ci njéenéer tey fulkara ak feebaru songo.
Allahu
Ma xëy di jeex rek te xaw ma lu ma jeexloo, ndakate bu maa ngi xalaat Seydul Xaaji.
Oh.
وسباني قد جفات الكرا
بين هجا قلبي من خيال خسرا.
قرقي قد سارا.
وسباني قد
جفات
الكرى.
سنغال صف سبحي وتسادر حرولان
بيني هرولا.
حرولان سلو دمي في الميزان هجرا.
بيني هجا قلبي من خيال خسرا.
أنا سبي إمام مولود. بيني قد سارا.
وسباني
خجفت
الكرى.
أي الدنيا ويبكاء لا تخول مخيفتان
بيني خيفة.
سما قرقي بل أعد لي لسان قد يرى.
بيني هجا قلبي بالخيال
يا لي زارا قرقي قد سارا.
وسباني
قد جفات لخجك وأمين وكمين والمنى والمنى وجواد كل مار خدرا.
الكرى. بيني والمنى. بيني هجا قلبي للخيال
يا لي موضوع جنبر لا.
وسباني قد جفا طيف الكرى.
نك سعيدوني من سعيد
تسعد بيني تسعد.
تزاد فداك ودرمان في كنرا.
Ci lu gàtt looloo waral way wi ginnaaw Cheikh El Hadji Malick. Xasida bi sëñ Babacar way ci moom mooy Sara tey fu man.
Dudu mayal gaa yi ataay ñu naan.
Xasida boobu la jooyee Seydul Hadji Malick ci demam. Looloo waral sëñ Babacar bi mu paree ci zawiya bi nag bindi lettre Seydul Hadji Malick agsi, mi nga agsi ci waawan altine, Cheikh El Hadji Malick recevoir ka talaata.
Jërëjëf Doudou.
Bi talaata bi ak ja bi ñu ko waxtaanee talaata.
Waa kii nag Doudou.
Waaw.
Doomu HLM la.
Est-ce que
Baayam dénk ma ko. HLM la dëkk, HLM 5, day defar ataaya.
Macha Allah.
Yu neex a neex a neex.
Macha Allah.
Ñu tuddee ko Duudu ataaya, di doomu HLM.
Est-ce que
Waaw, ku xewle rek mu ñëw ataaya la. Tey seet si na waa Académie du Ramadan.
Macha Allah, ataaya ji neex na
Yal na Yàlla def ko mag Duudu.
Tabaaraka.
Allahumma.
Àggalil.
Bismillah.
Àggalil xaaj.
Sëriñ ci la Cheikh sëñ Babacar Sy jógee altine Ndar.
Jóge altine Ndar.
Ak si Tiwaawan altine, mais terewul Seydul Hadji Malick talaata la ko recevoir.
Rabbi Allahu taala.
Bi talaata ga dellu see la Seydul Hadj Malick dem Barzak.
Allahu akbar, radiyallahu anhu.
Mais talaata googu la passation de service diggante Seydul Hadj Malick ak sëñ Babacar Sy am.
Ay boobu jotaay.
Ndax jotaay ba Seydul Hadj Malick boobu ma nga nekk silmaxa ba ci gisagul ci gisatul ci zahir. Mu ne sëñ Babacar dafa mel ni day li ma amee woon ci ndigalu mag ñi te ma teel leen ko, dañ doon xool kan moo war a wuutu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ci kaw suuf.
Chérif radiyallahu.
Mu ne ko waaye mag ñi daje nañu ca kaw ba waxtaan. Mu ne ko sa maam Cheikh Al Hadj Omar Fouti yu moo posé sa candidature ci kanamu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Lii Seydul Hadj Malick ga ko nettali sëñ Babacar Sy.
Kon fa la jóge.
Fa la jóge. Mu ne ko nag wax na ca jotaay ba, mu ne vérifié na sa catu karo ba ci sa catuwee mosoo fee def lu naqari Yàlla.
Allahu akbar.
Mu ne ko kon mag ñi wax nañ ne li ma amee woon ci sa loxo la nu koy teg. Sëñ Babacar Sy ne ko ci sart ñoom it ñu nangul ma ne mënutuma am kilifa ci kaw suuf ku dul yow.
Allahu akbar.
Loolu waral sëñ Babacar bi mu génnee ci jotaay ba bind wa qalbi fil alaqati xat kafaani ana wallahi xaqan fii kafaani. Relation entre kilifa ak kilifa. Non, góor gi nag yaa ma ci doy.
Dëgg la.
Talaata ga dellu si. Ci la ñu ñàkk Seydul Hadj Malick.
Waaye amaat Seydil Hadji Malick.
Waaye amaat Seydul Hadj Malick.
Muy sëñ Babacar.
Muy sëñ Babacar.
Est-ce que
Looloo waral seen diggante gi Cheikh Al Hadj Omar Fouti moo posé loolu, Alaaji Malick ko wax ci làmmiñam, nettali ko sëñ Babacar Sy.
Leer na.
Looloo waral nag. Ma ne looloo waral nag sëñ Babacar Sy di général bi, saa yu tëllee ci mbooloo ñu jug taxaw maajal ko.
Est-ce que
Ndax moo wut Alaaji Malick bii xalifa lañ koy def.
Maa la wax lii.
Léegi nag Seydil Hadji Malick, ñu bëgg a xam digganteem ak yonent Yàlla Muhammad ak bind bi mu bind ci moom xilaas.
Ayca.
Parce que
Xilaasu zahab, ban particularité la am ci maanaam yonent Yàlla Muhammad? Nga xam ni tey maam Cheikh El Hadji Malick, ku ne yonent Yàlla Muhammad sa xel dem Seydi Hadji Malick.
Dëgg la.
À travers xilaasu zahab fii sirati xayril arab.
Jërëjëf imaam. Imaam, li nga may laaj nag neex na ma lool.
Est-ce que
Waaw, yaa ngi may laaj lu neex. Xilaas, Baye bu Sakho daan na wax naan ku fanaanoog moom ci néeg xalawaat ne yonent bi maa fanaanoog moom.
Allahu akbar.
Ngir téere bi ni ñu ko nangulee Seydul Hadji Malick.
Allahu akbar.
Xam nga Alaaji Malick nit ku doy waar la. Rajabal tey boo doon bind téere, bismillahi rahmaani rahim ngay tàmbalee.
Waaw, loolu mi ngi ko.
Xam nga loolu la.
Waaw.
Boo demee ba pare nag nga sant Yàlla.
Dëgg la.
Ne alhamdulilahi rabbil alamin. Mais góor gi tàmbali rek ne alhamdulilahi. Kañ la bismillahi tàmbali? Kañ la tàmbali la ñuy laaj. Tàmbali rek ne alhamdulilahi zil ijaadi. Parce que li waral loolu mooy Alaaji Maalik taggul yonent bi parce que Oustaz Jabel Kouaté daf ko tagg mu tagg ko. Moom tagg yonent bi daf ko teg ci ndigal bi ko Yàlla jox ci mu taggal ko soppeem. Naruumu sana al Mustafa baadama ata sanaun min al hadi alayhi jamil.
Est-ce que kon ndigal la ci am?
Ndigal la ci am, moo tax mu wax ci li ci kenn waxul. Parce que téere bi fi ko Alaaji Maalik tàmbalee muy alhamdulilahi zil ijaadi wal qidami mu middina bi wujudil badri zil qadami. Cheikh Al Hadj Malick diggante juróomi bayit abiyaat yooyu roof na ci salaat boo xam ne doy na sëkk téere bi mu tëj ko. Waaw, muy maa arada raadu wal warqaau tanxibu min hadiliha wa jara damun min alxalami.
wal
Bii di salaatul jalaliya, bii di jamaliya, bii di kamaliya. Ma arada raadu muy salaatul jalaliya parce que dënu su dënoo malaaka ba koy sànni muy def bruit, malaaka boobu gën a tuut ci malaaka yi. Li tax mu koy sànni ñëpp di ko dégg, puissance su salaatu ba la. Moo tax alaaj maag ne ma arada raadu.
Allahu akbar.
Wal warqaau tanxibu min hadiliha muy salaatul jamaliya. Moo tax nitu Yàlla bu déggee picc di ŋaax waa muy jooy, mélodie ba dugg ci xolam ndax salaatu ba. Dégg naa biig ci njël ay pitax ci garab ñiy tawat am hadil am li ci moo ko këf, ñii di way ñii di jooy kurkutuk kurkutuk boo ca amul fatxu doo ca xam
aw xaraf. Wallahi mam hadi.
Loolu mooy salaatul jamaliya. Salaatul kamaliya nag mooy wa jaraa damoon minal xalam. Moo tax Oustaz Jabel, nit bu yoree téléphone nii di manipuler mi ngi julli ci yonent bi, xam ngeen loolu. Parce que téléphone amul chiffre 10. Loolu day waral leeru yonent bi ci lépp la feeñ. Wa jaraa damoon minal xalami. Téléphone 1 ba 9 la, boo soxlaa 10 da ngay jël 1 bi abat 0.
Ça c'est vrai, loolu dëgg la.
Xalax naa kullu shay'in minal maa, 9 ba dellu si. Mooy COD ba Einstein bi mu koy trouvé. Mooy wa jaraa damoon minal xalam parce que leer ga leeru yonent bi la, mooy xaqiqatul kawni.
Loolu tax Seydul Xaaji Maalik tàmbale ci naylul amaan yi fii tibb ruuxaani wa jusmaani, boroom téere ba di nettali ñetti turu Yàlla yi njëkk a def mars: sataaru, maanixu, daafixu. Sataaru ne man sutura laa, mais gisuma ku ma suturaal. Maanixu ne damay aar, mais gisuma ku ma aar. Daafixu ne damay défendre, mais sama ministère doxul ndax gisuma ku ma défendre. Ñu def mars toj kaare ci waxin. Comme am nañ kilifa, ñu ne est-ce que duñu dem ci suñu kilifa wax ak moom, muy rabbu. Ñu dem waxtaan ak rabbu, rabbu ne leen dégg naa leen, mais dama am kilifa te muy Allah.
Wallahi, muy zaat bi.
Muy zaat bi. Moo tax Seydi Xaj Maalik ne bi sirri hazil asaami salliyan na ala sayidina al xaamidil mahmudi yallaahu.
Salliyan na. Ah, Mahmoudi.
Ismu zaat ba la. Parce que allahu du damm, boo dindee alif gi lillaahi, nga dindi laam gi mu jox la lahu, nga dindi laam gi mu jox la hu, mooy huwa allahu lazi laa ilaha illa anta Muhammad.
Dëgg la. Lahu.
Nga dindi mim nga basta ko mu jox la xamida, nga dindi xaaga mu jox la madda, nga dindi mim nga mu jox la addaalu bi firi tegtal, muy wala hadi ila siratikal mustaqim.
Allahu akbar. Waaw góore waay.
Bi nu paree ñoom ba wax ak allahu, ahad nekk fi moom kase, xaawu ahad ga moo def tajalliyaat, mim juddu ci muy Ahmad, muy xaqiqatul ahmadiya. Looloo waral yonent bi bi mu defee al Isra wal mi'raj, jàkkaaroog Yàlla, ra al mawla fa xatta fa xayri diini. Bi mu jàkkaaroog Yàlla dafa gis ci wetu Yàlla benn leer guy folotewu, leer gi dàq ko. Mu ne ko mais Yàlla yow yaa na ma woon li ma bind yëpp yaa ci dàq, te leer gi ma jàkkaaroo moo ma dàq. Mun ko kii yow la, kii mooy xaqiqatul ahmadiya, yaa xaqiqatul muhammadiya.
La ilaha. Allahu akbar.
Moo tax yonent bi ci la njëkk a wàcc. Yonent bi ñaari tanazul la am. Dafa wàcc ci kaw suuf, mii na suuf si ba pare yéeg ba layla arubati mu door a wàcc. Moo tax borom xam-xam wax ne ñett tanazul moo am: tanazulul quran, tanazulu sayyidul wujud wa alimu shuhudi, ak tanazulu tijjaaniya boo ko delloo ci wàllu tarixa. Amara nabi imamana bi tanazuli li ifadatil axlaaq bil wirdil jali, muy beneen tanazul ba.
Bi tanazuli li ifadati al axlaaqi bil wirdil jëli.
Loolu waral alquran yonent bi ko dégg, parce que yonent bi bi ahad defee tajalliyaat mi mu judd ci xaqiqatul ahmadiya am, ci la Yàlla jël leeru yonent bi jox ko baydul xamdi. Baydul xamdi bëf leer gi, ëmb ko ba leer gi mat, mu tojtal ko jox ko iraada. Iraada bëf leer gi. Bi mu ko bëfee, bi mu koy tojtal, Serigne Cheikh ne maa nuqtatu tawxiidi qablu fi xushiha maa bastatul xattil madini saani, muy iraada.
Ah.
Bi iraada bëfee leer gi nag, bëf ko tojtal ko jox ko xamar. Alaaji maa ngi ne salli salaatan wa tasliman ala qamari.
Est-ce que
Bëf ga la leer ga. Bi ko xamar bëfee nag ba tojtal ko, ci la nga ko jox Badr. Maodo ne jot nañu sant Yàlla, alhamdulillahi zil ijaadi wal qidam mu middinaa bi wujudil badri zil xadami zil xadam badri.
ah ay xilaas baa ngoog. Badri looloo andi badru jo.
Looloo indi badr bi. Moo tax lamma alima allahu ajza xalqihi an alqiyaami bi xaqiqati alhamdi xamida nafsahu fi l azal niyabatan anhu wa qaala alhamdulillah. Liza qaala sayd bnu alxaaji alhamdulillahi zil ijaadi alhamdulillahi zil taysiri. Yàlla bi muy bind mbindee fi, xam ne mbindee fi dinañ ñëw di ko sant. Yàlla dafa ne naa sant sama bopp balaa ñu maa sant. Sant googu la Alaaji Maalik ju topp ba dégg sant nga sante ko Yàlla ci alhamdulilah zil ijaadi, muy alhamdulilah ala niamihi, ak alhamdulilah zil taysiri, muy alhamdulilah ala fadlihi. Am na sant goo xam ne ñu ñëpp a ko bokk, waaye am na boo xam ne Jabel Kuwaate mooy wéet yëg ni am na lu ko Yàlla defal, mu xalaat xamul lu muy def Yàlla, mu julli ñaar rakk sant Yàlla. Kooku zil ijaadi zil taysir la, mooy ala fadlihi. Yàlla xaasal ko lu mu ko defal loo xam ne yëg na ni bëri na ko ko bëggoon te amu ko, Yàlla defal ko ko. Mais ala niamihi mooy bi ñëpp bokk. Moo tax mu ne alhamdulilah zil ijaadi. Moo tax ñu laaj question Alaaji Mansour ne ko sa papa lan moo tax mu ñëw ne alhamdulilah zil ijaadi te rabbil alamina ne fi? Mu ne parce que Maodo day jàngale ñaari rahma, rahmatul ijaad ak rahmatul imdaad. Alhamdulilah zil ijaadi muy rahmatul ijaad, mu middinaa bi wujudil badri muy rahmatul imdaad. Alaaji Mansour ne lawul hamdu wal ijaadu jalla jalaaluhu wal imdaadu min fadli muniri na wax.
Wal ijaad ah wal imdaadu. La ilaha illallah.
Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Moo tax sa góor gi kenn du moom,
Kenn du moom.
Déedéet, déedéet.
kenn du Seydul Xaaji Malik. Bi ñetti tanazuli amee nag, ci la ñu jël leeru yonent bi def ko ñetti xaaj, muy ahmadiya, muhammadiya ak Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xaaj yaa ngi ci xilaas de.
Maa ngi ci xilaas, maa ngi ci premier bayit bi. Mu mujj naa laay bëgg firi. Moo tax zil ijaadi amal gi am na ba noppi, mais imdaad gi ñëwagul. Yàlla jël leer gi xaaj ko ñetti xaaj, jël leer gi def ko ahmadiya, muhammadiya ak Rasulullah. Jël ahmadiya téye ko ci kaw. Loolu moo waral Jibril suy communiquer ak yonent bi ci kaw, ruuxul quddusi lay amee.
Mais bu ko fekkee ci rasulullahi day am ruuxul amr. Su ko fekkee ci muhammadiya indi ko ruuxul amin. Moo tax Muhammadul amin, Jibril day ñëw ci ruuxul amin, fekk Muhammadul amin fii baladil amin mi Makkatal Mukarrama. Bi yonent bi jëlee ñetti leer yooyu nag dañu ko muy leer di ahmadiya, muhammadiya, rasulullah, Jibril ci ruuxul xuddisi, ruuxul amri, ruuxul amin. Moo tax bi yonent bi di jàngal Cheikh Sidi Ahmad Tidiane may kan, mu indil ko ñetti leer yooyu, muy nuurika laami allazi, nuuril akwaani mutakawina ak ihaatati nuuri mutalsam. Bi mu jëlee ñetti leer yooyu ba jaxase ko nag, ñetti leer yooyu la miinee àddina. Ahmadiya bàyyi ko ci suuf, muhammadiya ak rasulullahi topp ko. Moo tax bi muy doxal muhammadiya amul noonu, mais bi rasulullahi ñëwee la ko noonu gane si.
Allahu akbar.
Si du xaj maa ngi ne kon mu middinaa bi wujudil badri, ay mu middinaa bi sababi wujudil badri. Sunu tëbb ak sunu am, Yàlla nga ko amele ci sababu amuk weer.